Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité, defal leen lu ñuy wax round up de l'actualité. Fas yéene ko tàmbaleeg actualité politique bu réewum Sénégal. Xam ngeen sunu ministre des Affaires étrangères di soxna Yacine Fall, dégg na lu nekk ginnaaw bi nga xamee ne ay Sénégalais yu bëri jàpp nañ ne maanaam mënul exprimer wu ci lii nga xam ne moom mooy làkkum nasaraan si. Waaye teewul soxna si mu ngi amal benn liggéey bu mucc ayib ci lii nga xam ne moom mooy sunu diplomatie, ndaxte Sénégal dafa jël option wu maanaam li Olof Njaay di wax ne dëkkandoo jàmm ci gën, mooy maanaam ñëpp ñi nga xam ne dañoo am ak ñoom frontière, ñu fexe ba diggante yi ratax, rawatina ci lépp li nga xam ne dafa dem ci diggante lu ñuy wax dem beeg dikk bi. Loolu tax na ba moom xam na ne léegi bépp ki nga xam ne sénégalais nga, mun ngaa dem ci fii nga xam ne mooy réew Mauritanie, ca la nga xam ne sa carte d'identité kese ngay wone, wala ca passeport wala sa permis de conduire. Loolu dina la may sañ-sañ nga toog fa 3 weer yi nga xam ne kenn du la fitnal. Léegi nag bu weesoo 3 weer yooyu noonu, léegi da ngay demander lu ñuy wax carte de séjour. Idem pour kii nga xam ne moom mooy mauritanien bi nga xam ne dafa bëgg a ñëw Sénégal, moom tamit carte ñu ko waxtee carte d'identité am du kott lay wone, wala passeport am, wala permis de conduire. Te loolu dafa nekk ay mesures yi nga xam ne dañ koy xaar, parce que yàgg nañ dégg ay Sénégalais yi nga xam ne dañuy dund maanaam ay jafe-jafe yu tar bu fekkee ne dañoo nekk fii nga xam ne moom mooy bitim réew. Te gis ngeen ne njiitu jëwriñ ni moom def na tournée bi nga xam ne da koo jagleel dëkkandoo yi côte, parce que dem na ba Sierra Leone, dem na Guinée Conakry, dem na Côte d'Ivoire. Loolu yëpp pour lépp li nga xam ne réew bu ci nekk am nga loo mën a baaxee sa morom, échange yi gën a nekk lu ñuy lu ñuy lu ñuy luy luy li réew yi di sekk, pour mu nekk li nga xam ne bénéfice mutuel lay doon pour bépp réew. Kon mbir moomu noonu lu ñu war a saluer la, ndaxte bu fekkee ne dañoo bëgg a sukkandiku, la nga xam ne ci la ñu war a sukkandiku mooy la nga xam ne mooy ñu jege, mooy maanaam ñu fexe ba impulser benn dynamique de coopération wala benn dynamique de relation bilatérale sud-sud, jëfandikoo si suñuy propre doole ak suñuy propre koom-koom, au lieu ñuy tàllal loxo di yaakaar ña nga xam ne ñu nga ca àll bi, soro nañu trop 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 trop. Mu nekk li nga xam ne lu ñuy rafetlu la. Deuxième actualité bi dafa yitteel maanaam coup de fil bi nga xam ne dox na si diggante njiitum réew Amérique ak le maître du Kremlin. Xam ngeen kii di Donald Trump wax na ne oo na Vladimir Poutine te nee na dina fayu, mooy maanaam dina indi tontu. Waaye xam naa ne waxtaan bi wax na ko ne ko sûrement ne ko: "Poutine, yow nelaw nga de, fan nga doon xoole ba comédien bi defal la bagage, yàq say avions yi nga xam ne mooy avions yi gën a mucc ayib?" Xam ngeen bu ñu nekkee ci monde bi nga xam ne dañoo wax ne am na réew yi nga xam ne ñoom ñooy puissance yi nga xam ne ñëpp a leen war a tarbiwu. Ci réew yooyu noonu États-Unis ca la bokk, ci réew yooyu noonu Russie ca la bokk ak Chine. Tey bu ñu demee ba nga xam ne ay réew yu ndaw yi nga xam ne ñoom ñooy indi ay mbir yi nga xam ne kenn xalaatu ko woon di ko def, di ko teg ay puissance, kon puissance yi war nañ xoolaat seen bopp, maanaam war nañ xoolaat seen taxawaay, xoolaat lépp li nga xam ne dañ koy imposer ñeneen ñi. Loolu daal xam naa ne kii di Donald Trump war naa wax Vladimir Poutine: fan nga doon nelawee, wala fan la sa service de renseignement yi doon nelaw ba SBU, service de renseignement ukrainien yi, dugg ba sa territoire, yàq say avion ci benn montant bi nga xam ne 55 000 dollars lañ ko nasee, yàq ay njëgu 7 milliards de dollars. Waaye nag comme que Fédération de Russie dina tontu, nañ jàpp ne tontu bi moom dina nekk li nga xam ne lu diis la, ndaxte njiitum réew Amérique di Donald Trump wax na ne saa waay dina riposter, même bu fekkee ne sax moom waxtaan nañ ci lépp li nga xam ne dafay jëm ci nucléaire iranien bi. Nee na Poutine dina jàpp ci waxtaan bi nga xam ne moom moo jëm ci nucléaire iranien bi nga xam ne moom mu ngi mer, parce que jàpp na ne daal iraniens yi dañuy tendeefal di traîner les pieds, te loolu daal neexu ko dara. Waaye guide suprême bi la mu ko tontu lu leer la, nee na ko liy jëm sunu nucléaire moom nekkul lu ñuy waxtaanee, ndaxte loolu sunu sañ-sañ la, sunu intérêt la. Léegi nag kan moom mosoon xalaat na ci diplomatie réewum Israël dina lëkkaloog État islamique ba koy jox ay ngànnaay pour mu jaamarloog Hamas? Yàgg naa leen wax ne leen ci wàllum géopolitique nekkul li nga xam ne xeet moo cay jiitu, nekkul la nga xam ne ngëm-ngëm moo cay jiitu, nekkul li nga xam ne xam cosaan ak aada moo cay jiitu. Diplomatie ak lépp li nga xam ne relation géopolitique la, xamul diine, xamul race, xamul leneen. Intérêt cote moom mooy la nga xam ne moo gën a fës ci li ñuy wax actualité géopolitique mondiale. Kii Donald Trump nag defati na mëninam, maanaam terewaat na ay réew ñu dugg ci lii nga xam ne mooy États-Unis d'Amérique. Am na 19 pays yi nga xam ne ñenn ñi total la interdiction complète, ñenn ñi interdiction partielle.